Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Kon mbokk yi, noo ngi toll woon ci jeexantaluk atte googee nga xam ni moo daaneeloon, moo jeexaloon guerre ba, muy atteb Abu Musa al Ashari ak Amr ibn al As, te ñu waxante la ñu waxante te la ca xew-xew ca. Bi ñu dellusee ci Ali ba xibaar ko ko, ana nu situation Ali demee ak waa këram, muy ñi ñu tudde ay xawaarij te ñu toppan ci ginnaaw Ali, te ginnaaw bi ñu weddi ko, ba weddi googu moo dox ba ñu rey xalifa bi Seydina Ali radiyallahu anhu. Kon mbirum xawaarij yi, bi Aliyun yabalee Abu Musa al Ashari yi ngir atte boobu ñu waxante, xawaarij yi dañoo gën a taral seenu weddi ko, te kat fekk ne dañoo meloon ni ko xër ci moom lool ci njëlbeen. Weddi nañ ko nag ba àgg ci sax ne ab yéefar la. Ibnu Xaldoon mi ngi wax ni ku ñu wax Zuraa ibnul Burj at-Ta'i ak Xorquus Ibnu Zuhair as-Saadi dañoo ñëw ci moom ni ko tuubal ñaawteef bii nga def te bàyyee attewu gi ngay attewu te génn ñu dellu ca sun noon yee xeexe ak ñoom. Aliyu ne leen dañoo bindante ab dañoo bindante siñante ba noppi kóllëre gu seq ak ñun. Bindante nañ ak ñoom, seq ak ñoom kóllëre gu ñu wax ak ñoom. Xorxoos ni ko loolu yi ngeen def bàkkaar la, da ngeen ko war a tuub. Ali ni ko du bàkkaar, waaye lott la ci xalaat. Ñu daal di jógee fa moom nag tàmbalee woote di wax ni laa xukma illa lillah. Ba benn bés Seydina Aliyun di xutba, ñoom ñépp ci jàkk jàkk jëpp di riir, ñu maase di wax baat boobu laa xukma illa lillah ngir jublu ko wet rek. Foofu Aliyu ne allahu akbar, baatub dëgg la de, waaye jubluwuñ ci dëgg, ñoom ay caaxaan lañ ci jublu. Kalimatu xaqin urida biha baatil. Mu xutbaate yoonu ñaareel, ñu waxaati loole ñu waxoon. Ba mujj ga mu ni leen li ma warloo ak yéen de mooy duma leen tere jàkk ji li fekk yéen a ngi ànd ak noonu, seenub cër ci alal ji duma leen ko tere li fekk yéen a ngi fi. Li ma warloo ak yéen mooy duma xeex ak yéen mukk te du yéen a jëkke xeex bi. Bu boobaa nag nu xool nu nuy def ak yéen. Benn bis ginnaaw loolu nag la Seydina Aliyun xutba, wax ak nit ñi, waxtaan ak nit ñi, wax li ñaari àttekat yi def, lañu àtte it mu dàq ko, yedd leen ca it, daldi woo nit ñi leen nag jóg leen ñu dem saam jihaati ak ñoom, daldi leen di jàppal bisu altine bo altine ñu war a génn ñoom ñépp. Mu yable ci Ibnu Abbas ma ko nekkaloon Basra ngir mu waajal ger boobu, mu dajale nit ñi ngir ñu dem saam ngir xeexe ak ñoom. Mu bind bataaxel xawaarij yi, xamal leen ni leen li ñaari àttekat yi àtte woon dëkkooruñu ci, dañu ko del lu ñu delloo la. Dogu na it nag ci dem saam ngir woo leen ci ak ànd ak jaayante ak dajale mbooloom jullit mi. Daal di wax xawaari ji leen ngeen ñëw ànd seeg man ngir xeex ak ñoom. Waaye ñu bind ko bataaxel ni ko yow meraloo Yàlla, sa bopp ngay meral. Bu fekkee seere nga ci sa bopp ni yéefar nga, ab yéefar nga, nangu nga kéefar gi, nangoo tuub, kon danañ xool suñu diggante ak yow.
Bu dul lool bañuñ ci yow dara, génn nañ ci yow. Ba mu jàngee bi Seydina Ali jàngee seen bataaxel boobu nag, dafa daal di naagu nag ni ñii moom kon duñu dëpp, duñu dëppati léegi. Daal di dogu moom ci dem Saam, génne koo fa dem ca béréb ba ñuy wax an Nuxayla ak mbooloo mu bare bare bari moo xam dinañu mat 60,000 nit ak juróom. Ibnu Abbas yónnee ko lu mat 3,200 gawar ci waa Basra. Aliyun jóg waxtaan ak nit ñi, soññi leen ci jihaad ak muñ ci buñ dajee ak seen noon yooyu. Bi nag dogu na ci dem Saam. Waaye bi mu nekkee ci loolu yi, dégg ñu ne ko xawaari ji kat ñu ngi ëppal, ñu ngi yàq, ñu ngi dogale nit ñi di nangu seeni alal, ñu ngi tuur deret nit ñi. Bokk na ci ñi ñu jot a rey Abdullahi mi nekk doomu Xabaab, mi nekkoon bokk ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abdullahi ibnu Xabaab ñu rey ko, dañ koo jàpp mook soxnaam ñu ànd, te booba soxna si dafa ëmb. Ñu ne ko yowee kan? Mun leen mën a Abdullah ibnu Xabaab, ànd ndoob Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leen dee di tiitloo ngeen ma. Ñu ne ko amul solo, léegi nett li nu loo dégg ci sa baay muy dégg ko ci Yonent bi. Ñu ne ko mun leen dégg naa sama baay muy wax ni dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni fitna dana xew ca kanam joo xam ne de aji toog yi moo ci gën ka taxaw, ka taxaw a ci gën kay dox, kay dox a ci gën kay daw. Mu ngi ne loolu mu ngi nekk ci Albidaaya wa Nihaaya. Mun leen loolu dégg naa ko ci sama baay mu wax ko. Ñu laaj ko mbirum Abu Bakar ak Omar ak Osman ak Ali, ku ci ne mu wax ca aw yiw. Ñu ne ko yow ci ñi topp nit ñi, toppe nit ñi seeni tur, nga xam da ngay dégg ñu ne diw rek nga di ko réel, ci nga bokk, yow nekkoo ci dëgg. Daal di koy rendi, rendi jabaram, butti biirub jabar ja, rey ñetti jigéen ñu bokkoon ci giirug Tay. Loolu nag bi ko Seydina Aliyun déggee mu naqari ko lool, mu yónni ci ñoom benn waay ngir mu xool ba xam lii ñu ko wax nu mu demee, ñu rey waa jooje mu yónni. Nit ñi nag tiit ni waaw, buñ fi bàyyee ñii dem Saam, bàyyi leen nag suñu njaboot gi, mbaa duñ def lu mel ni ci suñu njaboot gi. Daal di ñoom ñëpp ñu maase ne Seydina Aliyun li gën mooy nga jëkke leen lijjanti seen biir ba noppi, boo noppee ci ñoom nag doog a wéyal jëm gi nga jëmoon Saam. Aliyun dëppook ñoom ci loolu, daal di dox jëm ci ñoom ci biir bu ñuy wax Nahrawaan. Nahrawaan lañ nekkoon. Yabal fa ci ñoom ku leen wax ni leen jox leen nu ñi rey suñ mbokk yi nu bàyyi leen. Ñu ne ko nun ñëpp ko rey, nun ñëpp dagana nañ seeni deret ak seeni deret yéen, deret ñi ñu rey ak seeni deret yéen dafa dagan ci nun. Bu ngeen dee fay nun ñëpp ngeen dee fay nun, waaye ñun ñëpp ko rey. Ali ñëw ba jege leen, waar leen, ragat tiitloo leen, waaye tontuwuñu lu dul ne bu leen wàqante ak ñoom, bu leen leen tontu, waaj leen rek ngir ndaje ak seen borom. Ñoom li ñuy nekk ci ay caaxaan dañoo dëgëroon, jàpp ni ñoom ku ci faatu rek aljana ngay def direct. Daal di ñëw sàppe fas yéene xeex. Ali yoon digal Abu Ayyub al Ansari yi mu yëkkatil xawaarij yi raayab kóolute, sécurité, ni leen raayab bii de ku ci ñëw rek am nga sécurité, bàyyi nañ la. Ku dëpp dem koo fa it am jàmm, ñu bàyyi la, ndax soxla wuñu leen, amuñ benn aaju ci yéen budul ñi rey suñ mbokk yi ngeen jox na ko ñu rey ko. Ba biñ waxee loolu, mbooloo daal di dëpp bàyyi xeex bi, ñiy ñëw ci raaya bi, ñee dem koo fa dëpp ñu. Wax nañ ni junni nit ñoo fa mujj des, am ñu ni 1400, am ñu ko yóbbu ba 4000, waaye ñoom ñëpp nag ñu maasee rek riirandoo wut si Ali. Aliyun wax ay àndandoom ni leen fegu leen, leen téye leen seen bopp ci ñoom ba te ndare bu dañoo jëkki ger bi ñoom, waaye ñu ñëw rek songu leen ak doole di wax laa hukma illa lillah, aywa gontu dem aljanna, ar rawaax ar rawaax ilal janna. Daal di ñëw rek dal ci kaw Seydina Ali ak mbooloo mi àndoon ak doole, Léegi Aliyun ak ñi mu àndal bi pexe amul, ñu jóg ñoom itam bu dal ci kaw, sànni leen ay fet, caw leen ay jaasi, ba ñoom ñëpp wenn waxtu ci lañ leen alak. Mu mel ni dañ leen ni mootoo rek. Seydina Ali ñàkkul ci mbooloo mi mu àndal lu dul lu toll ci ay juróom-ñaari nit. Noonu li mu daal di laxas ba mu bëggee jàll saam, nit ñi jàmbat ko ni ko nag li ñu yoroon ci fet ak i xeej dafa jeex te sonn nanu. Li mu bëggoon mooy delluwaat koo fa ngir waajal ko beneen yoon, waajtaay wu yees, ndax ci lañu gën a mën a amee kàttan ci xeex. Waaye Aliyun àndut ak ñoom ci loolu, daal di wàcc ni leen bu kenn dugg sa kër ndare bu dañoo dellu ba xeex, dañoo dem ba saam ba xeex yi ak noonu yi nu taxoon jóg ba noppi. Waaye fa ñu wàccoon rek, ñoom noonu lañ doon rocc ko ci guddi gi di dellu seeni kër, bàyyi armo bi mu wéet. Ñu jekk ci gis mu wéet lool, ndax mbooloo bari dañoo rocc ko dellu. Aliou bi mu gisee loolu nag la dugg si saa koofa, woo leen, waxtaan ñoom, waaye ñun ñëpp ñu lànk rek. Kon daanaka dem gi Aliyun waajaloon yoonu ñaareel ngir bëggoon dem saam, far xawaari jooju gàllankoor ko bañ yam ci ñoom. Ba tey loolu moo dogalewaat rek demu Seydina Aliyu gi ca saam. Noonu kon Misra ak Basra, ñaari dëkk yooyu lu fa xew. Léegi ca Misra fitna ja daal dafay jàq ko moom itam, ndax Muhammad ibn Abi Bakar la fa Aliyun tegoon. Waaye Muawiya ginnaaw bu ñëwee ni ko yaay xalifa bi, mu ngi tàmbali moom itam di lijjanti, yónnee Misra, yónnee fa sax Amr ibn As la fa yebal, boole ko 6000 nit ngir mu foqar ci Misra ci loxo yi Muhammad ibn Abi Bakar. Jàpp na ne bu ci jotee dana ko gën a mën a dimbali ci li muy lijjanti ci xilaafa gi, ci alal yam fay jëlee yu mel noonu. Noonu la Muawiya yabalee Amr ibn al-As mu ànd ak 6000 nit. Léegi Muhammad ibn Abi Bakar ba mu déggee loolu, xam ni it loolu du mën a jàll, ba mu sàkkee pexe te jàllut, kam yabaloon mu dajeek ñooña ñu rey ko, dafa daal daw moom dem làqutu ji, moom Muhammad ibn Abi Bakar. Waaye ñu dàq ko ba jàpp ko, ñu wër ko ba jàpp ko, dugal ko ci biirub am mbaam, lakk ko. Noonu lañ doxee ak moom. Ali bi mu déggee loolu tiitaange ju tar, loolu metti ci moom lool. Mu waxtaan ak nit ñi, woo leen ci bëgg ñu ànd ak moom dem xeexe ak noonam yooyu, waaye rek ñu gàntal, kenn topp ko. Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas moo nekkoon ca Basra, nekk fa waali. Ci atum 40 la tàggoo ak Aliyun dem Makka. La ko waral mooy Ibnu Abbas dafa romb Abul Aswad, yedd ko ci mbir mu xewoon. Abul Aswad bind bataaxel Ali, jaxase ko moom, ni ko Ibnu Abbas alal ji mu yor fii ci Basra nu ko neex la ci doxe. Aliyun bind Ibnu Abbas lettre di ko laaj loolu. Ibnu Abbas tontu ko ni ko liñ la wax dara du ci dëgg, alal ji lépp takk naa ko, sàmm ko, teg ko ci aw yoon. Aliyun bindaat ko bataaxel ni ko léegi dama bëgg nga leeral ma li nga ci jël ak foo ko jëlee ak loo ci def ak noo ko defee ak lu ci des. Audit boobu nag naqari Ibnu Abbas, mu ne ko ni ma la gisee, li ñu la wax ci man jàpp nga ko ci ni damaa jël alal ji. Poste bii nga ma joxoon nag seetlu ku la neex nga teg ko fi, man maa ngi dem. Noonu la demee Màkka. Am na ci riwaaya sax ñu nett li alal jël yóbbu ko Màkka, waaye loolu allahu alam. Ala kulli haal daal loolu moom audit boobu bokk na ci li ko merloo ba tax mu bàyyi Aliyun dem Màkka toog fa doon ab jàngalekat. Rayuk Seydina Ali, li sabab ray gi nag dañoo wax ne Abdurahman ibnu Muljam ak ku ñu wax Alburak ibnu Abdillah at Tamimi ak Amr ibnu Bakar at Tamimi, ñett ñooñu dañoo daje fàttaliku seen mbokk ya ñu rayoon ci waa ca Nahrawaan, daldi leen di sàkku yërmande, daal ni waaw, lu nu fiy def seen gannaaw, bu nu mënoon a jaay suñu bakkan yii Ñett ñu réer ñii, ñett ñii fi indi réer gi, muy Aliyun ak Muawiya ak Amr ibn As, ñu rey leen. Kon de danañu noppal nit ñi ci seeni mbir, te it sun mbokk ya ñu rayoon ci Nahrawaan it sun deret, seeni deret dinañ ko fayu. Abdurahmaan Ibnu Muljam fekk ne mu am jigéen ju mu gisoon ci Bani Tamim, ñu di ko wax Xataami, mu am ci moom ak cofeel loolu, bëgg ko, labat ko. Jigéen ja ni ko danga ma mën a takk, waaye ci ñetti sart, ci sartu 3000 dërëm nga may jox ak reyal ma Ali. Bu mu joxee 3000 rey Ali yu daal, loolu mooy can gi. Te jigéen jooju it daa bokkoon ci xawaari ji, wax nañu ne baayam ak mbokkam yépp dañu leen reyoon ca bisub Nahrawaan. Abdurahman Ibnu Muljam ñaar yooyu bi mu dëppoo fekk ne mu doon bëgg jigéen jëmu sartal ko lii, mu wax ak ñee, moo tax mun leen man maa leen di reyal Ali, maay féetewoo Ali. Ka ñu wax Alburak ni leen man maa féetewoo Muawiya. Ka ñu wax Amr Ibnu Bakr at-Tamimi ni man maa féetewoo rey Amr Ibnu As. Noonu lañu waxante, jàpp lañ jàpp fasante ko. Ibnu Muljam dem guddig aljumaa ci jàkka ja, fanaan fa jaakaarloo ak fii Sayyidna Aliyun di jaare di gën ngir julli si, bunt bi muy jaare ngir julli si, mu jàpp foofu jaakaarloo foofu. Bi Aliyun génne di woote ne aywa julli julli julli, Ibnu Muljam daldi koy caw jaasi ci jëba, nit ñëpp yooxu, daal koy caw, nit ñi yooxu, mu daal di daw, ñu dàq ko ba benn waay bu bokk ci waa Xadra Mawta moo ko jàpp, nit ñëpp ñëw yeew ko ba mu dëgër. Aliyun wuutal ku ñuy wax Jaada Ibnu Hubayra, doomu mbokkam mu jigéen mu ñuy wax Ummu Haani la, ab jarbaatam la, moom la jiital mu julli, mu jiite mbooloo mi julli. Aliyun ni leen bu ma dee na ngeen ko rey moom képp comme ni ma reye, bu fekkee nag dundaat naa danaa xam ni may doxeek moom. Wax nañu ni foofu Jundub nu Abdillah laaj na ko ni ko ndax bu nu la ñàkkee Asan la nuy jaayanteel. Aliyu ni ko duma leen ko digal, duma leen ko tere, loolu moom yéene seet rek seen mbir la. Noonu mu woo Xasan ak Xuseynu dénk leen ni leen maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, bu leen bëgg sàkku àdduna ak donte àdduna sàkku na leen yéen, bu leen naqar lu dara lu leen raw ci àdduna, dee leen wax dëgg te yërëm jërëm yi, tey dimbule ku tumuranke, di jàppale ku ñu tooñ, di jàppale ku ñu tooñ, te ka tooñ ngeen weddi ko ku mën a doon, bu leen ànd ak moom. Na ngeen jëfe li nekk ci alxuraan, te mbirum Yàlla bu leen ci kenn mën a xoqatal, bu leen kenn mën a yedd ci loo xam ne lu neex lu ngeen xool ba mu neex Yàlla ngeen di ko def. Daal di wax Muhammad ibnul Hanafiya ne ko yow itam dénk naa la loolu yi ma leen dénk, ma lay dénk it nga wekk sa ñaari kilifa yi ndax àq ji ñu am ci yow. Ne ko bul def mukk dara te tàgguwoo leen, yëgaloo leen ko. Ñoom itam mu dénk leen doomam jooju muy Muhammad ibn Hanafiya, daal di delloowaat ndénkaan bi ci Xasan, gën koo dollee dénk. Bi mu demee bay faatu nag la bind ndénkaanam bi nga xam mooy ndénkaan général bi ñëpp bokk, daal di continuer nag di wax laa ilaha illa allahu ba ni ruugi rocci ko fa radiyallahu anhu. Noonu la Ibnu Muljam doxee ak Seydina Ali. Ka ñuy wax Alburak moom dafa tëru Muawiya ci guddi googu yi ba mu génn di julli si, mu caw ko jaasi ci ay toogukaayam njëkkikaay, waaye ñu daal di koy jàpp yóbbu ko. Amr ibnu Bakr moom itam dafa jekki tëru Amr ibnu Haas ci guddi googee, waaye Amr génnul, dafa xawoon a wéradi. Digal njiitul police yi ku ñu wax Xaarija ibnu Abi Habiba ibnu Amir ibnu Luay mu ñëw jiite seen nit ñi.
Noonu Amr ibn Bakar daal di koy dal ci kawam ba rey ko, caw ko, rey ko. Waaye ba mu koy rey it, mi ngi jàpp rek ni Amr ibn al-As la rey. Bi ñu ko jàppee ba yóbbu ko ci Amr ibn al-As, mu gis Amr ibn al-As ne: "Waaw, man kon ku ma rey?" Ñu ne ko Xaarija nga rey. Mu wax Amr ibn al-As ne ko: "Wallahi, jotewu ma ko woon kenn ku dul yow." Amr ne ko: "Waaw, Amr nga soxla woon, waaye Yàlla Xaarija la reylu." Daal di joxe ndigal ñu rey ko. Kon loolu mooy mujjug mbirum xawaarij yi ak Sayyidina Aliyun ak Muawiya ak Amr ibn al-As. Kon ci bis yi nu jëm dinañ ci def waxtaan ci xawaarij yi, waxtaan wu beru, jàngat it li ñu dégg ci xilaaf ak amirul muminin Ali, ngir nit ñi gën cee mën a jariñu. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.